Asalaamaaleykum, togg Yaay Issa mooy ñëw di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ñëwoon nag tey jii indil leen benn recette bu gaaw rek laa bëgg def, benn vermicelle bu gaaw a gaaw, togg bu neex te gaaw te saf. Waaw, moom laa indi tey. Vermicelle u ganaar lay doon. Ganaar gi dama koy muusal daal di ko saf. Waaw, ñu togg sauce daal di tey suñu vermicelle. Lii dem ci recette bi nag, gis nga ko, am naa benn ganaar moo nekk nii ak tuuti fàll bu ma si dolli. Kii la macédoine bi, carotte ak navet, petit pois bi mi ngi fële, indeeguma ko. Dina am raisin, soble, vermicelle, kii safran bi moom laa xooj noonu. Dina am tuuti citron ci mariné bi, épice poulet, poivre, ah yee épice kii la, thym, céleri, kii bi persil bu wow bi la moo nekk noonu. Dina am tuuti kaani chili, nokkos royal, xorom ak tuuti sauce soja, moutarde, vinaigre yi moo siy dem. Ñu daal di commencer recette bi ci bisimilahi rahmaani rahim, daal di ko toj benn par benn ba mu jeex tàkk. Waaw, léegi nag gis nga damay daal di ñëw piqué ganaar gi. Gis nga si nokkos royal bi rek lay jël piqué ko, parce que keroog dama si piqué ganaar bi mu neex bu bëgg a dee, moo tax léegi moom laay jël piqué, parce que lépp ngi si, laaj bu doye ngi si, ñoom jinjeer ak poobar ak yépp ngi si. Waaw, ñu daal di piqué nii, ñu laay def piqué ganaar bi yépp. Ñu laa koy def ci ganaar bi yépp ba mu jeex. Waaw, léegi gis que moutarde, nokkos royal, tuuti kaani chili, en purée de kaani chili bi moo nekk noonu, thym ak kii la nu ñu koy waxatee, verveine ak citronnelle moo nekk noonu, tuuti sauce soja, xorom, épice poulet ak benn citron ak vinaigre. Waaw, vinaigre bi laa fàtte, ak vinaigre. Ñu daal di mariner ganaar gi. Waaw, léegi nag ñu daal di préparer marinade bi. Waaw, li may njëkk def mooy ma def sama nokkos royal. Waaw, kii benn kuddu moutarde la, kii kaani chili la. Boo ko amul nga def sa kaani sofia. Waaw, kaani, defal sa kaani sofia rek, daal di ci def tuuti sauce soja, tuuti rek, mu bañ ko ñuulal. Daal di ci suy épice poulet moo nekk noonu, daal di ci def sama tuuti thym yeeg laurier yeeg verveine yi moo nekk noonu. Boo amee sa laurier baax na ak sa thym. Waaw, daal di ci def nag benn citron, benn citron bi def leen ko ci, genn wàllu citron nga def ko ci, day neexal poulet. Daal di ci def tuuti dëwlin, daal di ci def tuuti xorom, tuuti rek ndax épices yi ñoo tax. Def ci tuuti vinaigre, vinaigre blanc la. Waaw, daal di def sama marinade, mariné ko ci ma poêle bi laa koy mariné, foofu laa koy toggee. Poobar bi laa fàtte, ana poobar, daal di def poobar. Daal di ko mélanger yépp. Ngoog na, ngoog pare na. Daal di sotti tuuti diwlin ci kaw, teg ko quelques minutes, ñu soog ko muusal.
Léegi gis nga marmite bi ma ko mariné woon, moom moo nekk, moom laa teg rek. Waaw, teg ko ci gaz bi, wàññi. Waaw, léegi maa ngi muusal ganaar yi, gis nga, maa ngi muusal, waaye ko ba mu ñor. Waaw, ngoog, bàyyi ko mu muus bu baax. Bàyyiwaat ko tuuti. Waaw, léegi nag ñu daal di préparer vermicelle bi, daal di ko tey. Pour tey ko dinaa soxla dëwlin, ndox boo xam ne dafa am safran ak xorom. Waaw, léegi dëwlin bi laay njëkk a def. Waaw, bu defee dëwlin bi daal di ko mélanger, mu mélanger, nga soog ko def ci inde bi, daal di tey. Léegi nag may daal di jël ndoxu safran bi, def ci tuuti xorom, def ci tuuti sel, waaw, daal di yëngal. Léegi bu suusee nag ma soog ko yekk, def ci ndoxu safran beeg xorom bi, jeqi ko, daal di teyaat. Waaw, léegi gis nga ganaar gi baax na ni, mus na bu baax. Léegi dama koy daal di seppi, teg ko fi. Léegi gis nga seppi naa ganaar bi, ngi saf saf. Gis nga desitu soos bi mi ngi nii. Léegi li may def mooy jël sama soble sotti si soos bu gaaw te rapide. Wàññi gaz bi. Soo paree dangay mos, lu manqué nga dolli, parce que sauce bi dafa saf ba pare. Lu manqué rek nga dolli ci. Waaw, sànni ci tuuti dëwlin. Waaw, léegi naa ci defaat tuuti nokkas royal ak tuuti piment ak épice. Waaw, léegi dama si def tuuti nokkas rek. Daal di wàññi gaz bi, bàyyi ko tuuti. Waaw, léegi tey naa première tay bi, ma siy def tuuti tuuti ndoxu safran bu am xorom. Di ko mélanger ba mu maase. Léegi man couleur bi baax na, dama koy mélanger nii ba mu maase. Couleur bi doy na, donc damay tuur ndoxu safran bi. Waaw, léegi dama koy tuur ndax def naa xorom ba pare. Daal di jël ndox mu bu simple rek, bu dul loolu safran bi daf ciy jaune ba mu ëpp moo tax. Waaw, soo defee ndox, xoojee ndoxu safran, boo defee ba am couleur bi nga bëgg rek, da ngay tuur ndoxu safran bi, daal di jël ndox bu simple rek di ko ci wis. Bu saful xorom nga def ci xorom, sàppali ba mu baax ci sa làmmiñ. Waaw, gis nga vermicelle bi mi ngi suus bu baax. Léegi dama ciy sotti macédoine bi ci kawam. Daal di ko teg tuuti. Daal di ko tëj tuuti, soog a jeqi, wisaat ndox. Waaw, léegi gis nga soble bi mi ngi lax bu baax. Waaw, def naa ci nokkos royal bi, dolliwuma dara parce que sauce bi ci suuf dafa saf sàpp. Waaw, Ku nekk nag yaay xool sa marine, bu dee dafa lewet nga yokk sa yaay, yokk say épices, say xorom, say saf-safal, yaa xam looy yokk. Waaw, mais man baax na nii. Léegi dama siy sànni tuuti ndox rek, daal di ko tëjaat. Balaa ngay bàyyi sa booy muusal muy dem bay xëm bay dar, jaru ko, bàyyi ko muy muus ñor, nga génnee ndox boobu, jus boobu dafa saf sax, mën na togg soos bi. Moom laa def nii. Waaw, léegi xaar ma sànni si tuuti poobar. Waaw, léegi gis nga may jël macédoine bi daal di ko jeqi. Waaw, léegi nag gis nga ndox bu clair laay jël rek di ci wis ndànk, di wis di jeqi. Mais bu dee da nga yëre inde danga koy sotti ngay wis, mais bu dee couscous yi moom moo gën noppale. Waaw, mu ngi ci marché yépp, foo dem fekk ko fa. Bu dee inde nag danga koy sotti wis sa ndox. Waaw, comme amoon na xorom ba pare, soo buggee def yépp kii safran dafay jaune ba mu ëpp. Waaw, moo tax boo xasee ba def safran rek dangay arrêté. Waaw. Léegi ma bàyyiwaat ko nii ci kanam. Waaw, léegi gis nga def naa ci tuuti olive, mu koy bàyyiwaat nii. Waaw, léegi gis nga dama si daal di def raisin bi. Daal di ci def beurre bi. Beurre bi nag xaw glacé. Daal di ci def beurre bi, daal di mélanger. Man yépp fii laa koy defaree ba mu ne cocc, ma daal di génnee. Lii moo gën a gaaw daal. Des vermicelle bi bariwul, liibaru vermicelle rek la, soxlawul nekk di sotti di sottiwaat. Des vermicelle bu bari nag moom foofu ngay sotti. Léegi ma ciy wis, ku bëgg suukar nga def tuuti suukar, man dama ciy wis tuuti suukar. Waaw. Daal di mélanger. Ku bëggul suukar nag bul def. Ci def tuuti suukar. Di ko tëjaat ci kanam. Waaw, léegi gis nga mën naa ko fay, ñu daal di saaf kii bi, ganaar gi. Gis nga vermicelle bi pare na, pare na. Liibaru vermicelle bariwul, mën nga ko defar fii yépp ba mu ñor xom, ñor na xom. Léegi damay daal di sotti. Gis nga sama vermicelle pare na. Léegi nag ñuy saaf ganaar gi rek, vermicelle bi pare. Léegi nag ma daal di saaf ganaar bi. Waaw, tuuti mu doore. Léegi gis nga maa ngi saaf ganaar gi mu doore, ngay tourner rek, bu ko defee nga am doore bu rafet. Waaw, léegi nag benn bii moo ci desoon. Waaw, ma ngoog.
Saaf naa yépp. Léegi nag li may def mooy daal di, léegi gis nga vermicelle bi pare na, sauce bi tamit macha Allah pare na. Saaf nañu ganaar yi ba pare. Léegi damay jël ganaar gi dugalaat ko tuuti ci sauce bi rek, daal di fay gaz bi. Léegi nag gis nga damay daal di jël ganaar yi, daal di ko teg nii ndànk. Daal di fay gaz bi nag ci kanam ba après nag xanaa desul dara du sedd rek. Waaw, bàyyi ko ci tuuti, ma daal di ko fay. Waaw, léegi nag gis nga sauce bi moom pare na, vermicelle bi pare na. Waaw, léegi mën naa fay gaz bi ndax dugg na ci ganaar gi bu baax sauce bi. Ma daal di fay, ñu daal di ko servir ci plate bi, ma yekkal ko sama abonné yépp rek, bàyyiwuma kenn, ma ngoog. Gis ngeen sauce pango mu ngi sauce poulet rôti avec vermicelle. Mu ngoog, vermicelle baa ngi nii, macha Allah. Ñu boole ko soosu ganaar bu ñu saaf, ma ngoog. Di leen ko yekkal yéen ñépp, bàyyiwuma kenn, ba jox abonné yépp, naan leen togg leen ko, gaaw na, neex na, saf na, macha Allah.